Àllarba 11 di 11 ci weeru ñu nekk di weeru mars atum 2020, programme yor yor bi la ñuy wëyal. Ñaareel pàcc li, pàcc li mujj li, comme ni ma ko waxee woon, del teew la. Samba Diakhaté dala munte suñu xarit teew na ak suñu gan itam teew na, waaye Samba Diakhaté lañu daal di nuyu, nuyoo ak moom, dalal ko itam, bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, soog ñoo dalalal suñu gan Mariétou Cissokho. Samba, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Ajaratu Thiaba Dramé. Maa ngi nuyu suñu invité bi Mariétou Cissokho, di nuyu téléspectateur Walfadjri yi ñuy seetaan à chaque fois ci heure bu baax bi nga xamante nii mooy del teew, xam ne naan bu ne dina fi jaar.
Yaa wax li.
Ma lay ndokkeel rek Thiaba.
Koy ndokkeel.
Ci 8 mars bi, journée de la femme.
Wallaay.
Di la souhaiter waale joyeux anniversaire.
Thank you waay.
Tournage la ma fekkoon ma tournage. Mënu ma envoyé SMS ma vidéo, mais sama xel baa ngi ci woon dimanche.
Soo ko woo Déggoo ma de.
Maa ngi woon Saly.
Soo wootee ak soo wootee
ba mar démb ci guddi laa ñëw ndax xëy def.
Samba, déggoo ma de, dama lay waaxu. Soo wootee ak soo ñun xam nañ sa yéene.
Wallaay.
Xam nga nit dafa, parce que bésam dafa neex. Bés bu dellu si dafa neex lool. Da nga koy fonk ba ku la ko fonkale da ngay kontaan ci moom.
Ndeysaan.
Waaye yow dañoo yàgg xam ne dañoo yàgg fonkale suñu bés. Du dëgg. Voilà.
Waaw, mi ngi noonu, ñu la ci ndokk rek di la ñaanal fan bu gudd, wér gi yaram.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla suñu borom bàyyi la ak njaboot gi.
Amiin.
Bàyyi la ak alaaji bi, bàyyi la ak suñu yaay ji Ndooye ak famille bi yëpp.
Amiin yaa rabbal.
Macha Allah.
Amiin.
Waaw, comme niñ koy defee rek chaque instant moom del teew moom nii lay demee.
Waaw.
Nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan en yëpp, maa ngi nuyu Baylo, ah Baylo maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Doomi Mboro bi, ah xale boobu jàmbaar la lool, macha Allah. Nekk sama tailleur, xool ma romb mu ne danga maa neex, kaay ma ñawal la. Macha Allah.
Solo ko de.
Solu ma ko, solu ma ko, mais xam naa peut-être dinaa ko sol mercredi bii di ñëw. Solu ma ko, yëre tubaab, yëre tubaab laa def tey daal, moom laa sentir.
Yow xamoo ne Mariétou Cissokho mi ñu gal mi ñu dalal ndaanan la kullu fadrit.
Déggoo li ma la wax.
Sañse rek lay def, gomis da ko romb ne ko yaa ngi mën sañse ba tey, man ko kaar.
Laay ndeysaan, Mariétou, Mariétou dafa fashion ma, waaye démb, waaye dafa am anecdote boo xamante ni daf maa dal keroog.
Anecdote?
Waaw.
Waaw, anecdote ba.
Man mënoo wax ba du ma wax anecdote laay wax. Man bu ba nga tudd, man anecdote laay wax. Anecdote, xam nga dama dem Tivaouane Peulh, dama dem Tivaouane Peulh.
Uy Penda.
Penda bu noo maa bàyyi kañ ngay génn sama émission. Man lu ma neex laay wax, anecdote yi doog laay wax, lu ma neex laay wax.
Loolu am na keneen, loolu am nga si morom de. Kan laa mës a seetaan muy wax noonu, fàtte naa kan la.
Non, xam nga daf ci am langage yoo xam te ne ñun daf ñuy topp, daf ñuy sonal.
Langage tubaab.
Nit jàng na ba am bac, jusqu'à présent aéroport lay wax ndax tàmm.
Déedéet.
Aéroport lay wax ndax tàmm.
Ah, ndeysaan.
Langage yooyu noonu moo ñu sonal. Anecdote bi xam nga lan, dama dem Tivaouane Peulh seet sama benn xarit.
Waaw.
Bi ma demee, dama ko bàyyi li muy sa doom moo tax dinaa yàq deram.
Kan la? Ah.
Di jamataar mi animé fii ci kaw. Nekk wal fii sama boy. Dem këram woo ma ci benn affaire, ma ñëw ci ma xiif.
Waaw.
Mu yor 100 di bëgg maa toroxal dugal mbay ga, te maa ngi def trois pièces jesnière.
Léegi nag, léegi mbay ga lu si.
Di jamataar jur 100 ne ma nañ dem ci mbay ga pour ku ñu jënd 20 dërëm spaghetti bi mu toxal. Te boobu yoruma xaalis, ma jëlee taxi laa jeexal pour ñu jënd spaghetti ak pomme de terre. Yooyu may ga ku ne njëg valeur 50.
Waaw, léegi nag loolu.
Nekk te caba Yàlla.
Waaw.
Du nit.
Yàlla yow foofu loolu nga wax ndànk.
Yàlla bëri sutura, bi ma jëlee taxi laa toog jaaxal. Bi ñëwee dem loolu rek mu romb rek borom dibiteri bi nuyu ko, eh Matar, ça va? Mu ne ça va bien. Ñu nuyu ko, ñu taxaw noonu rek, dégg la borom dibiteri bi daf ñuy seetaan chaque jour, barke Mouhamed. Billahi wallahi taala du ay dóor.
Déedéet, mu may la.
Yar ba faal nii nii, mu ne ma dama lay seetaan yaa caba dag may daanal. Kaay ma lakkal la yàpp doo fay.
Yaa wax lii.
Barke Cheikhul Khadim mu lakkal ma yàpp.
Kon noo def ak pomme de terre?
Mu ne ma heure boo fi ñëw Moom laa yabal ca may ga ba.
da nga ko bàyyi. Ah.
Moom mujjee dem may ga.
Ànd ak moom si dibit.
Moom moo mujjee dem may ga, ma ne ko fii laay toog, mais le temps ñu maa lakkal jóge na ca may ga bi ñëwaat toog di lekk di lekk ndog man yàpp bi. Di Matar yow bàyyi naa la bul ma wooti Tivaouane Peulh. Waaw, kon mbokk yi
Kon ñu ngi nuyu Yarba Fall bu baax a baax. Jërëjëf si teranga gi.
Merci beaucoup, ku baax la, macha Allah. Ah waaw, gan gi nag mi ngi noonu, tubaar fakàll, macha Allah.
Gan lañu am de.
Ci fulaam.
Waaw.
Ci faydamam.
Wallaahi, ci mën a
ci bëgg doomu aadamaam. Ci teeyam.
Ci yiwam.
Ci yërmandeem.
Macha Allah.
Est-ce que xam nga ne ku baax a ngi?
Ku maax la ay itam loolu nga wax ndànk.
Xamew ma waaye jëflante na ak moom.
Déedéet. Déedéet.
Sama yaay daf maa fàtte.
Déedéet, lu fàtte.
Dañ doon déggante, maa bëggoon bàyyi ba ci plateau feejo, xam nga damaa wuyu. Ma bàyyi dem.
Xanaa yaa ko wax.
Waaw wuyu sama yaay ji, xam nga ko ma boole woon ak moom.
Waaw.
Sama mag ji Alsaan Mbay.
Alsaan Mbay men.
Ma fa yemee rek dina ñëw.
Griot des VIP.
Ndeysaan, boole ma ak moom, waroon ko jox ay carte invitation. Xanaa yaay booy ñëw nga.
Ah, mooma.
Ma ñëw. Andil ko ko. Mu yëkkati teraanga ju bëri jox ma.
Non, non, non.
Yàlla la Yàlla fay.
Ku baax la.
Yëkkati teraanga bëri jox ma, dama jëlee lii taxi nga dem. Ñëwaat Grand Théâtre woo ma. Ñu doon jokkoo portable yi réer mu tax numéro rek dem.
Ndeysaan.
Yaay booy ñu ngi lay dalal, Mariétou Cissokho ndaanaan la ñu dalal tey Walfadjri. Tey ngeen dégg façon way bu ne.
Maa la ko wax.
Kuy bambara, kuy mandeng, kuy soose, pareel. Sa deret dina yëngu tey.
Anku baare.
Waaw.
Mbokki soose yi. Non, mbokki saraxule yi.
Mbokki saraxule yi.
Ani soxoma mbokki bambara yi.
Ani soxoma Bambara yi.
Kontenante su molle ibijee.
Kortante.
Mbokk soose yi.
Soose yi, ndeysaan.
Ani borom wurara kacca lay ko naan.
Yaay booy ñu ngi lay dalal.
Itoodu.
Marième Sissoko.
Musolu baara la, farafinna musolu baara la, musolu sɛgɛnna, faso musolu tɔɔrɔla de Ala. Musolu an ka bɔ, farafinna musolu a ye bɔ le caba. Musolu baara la, Afiriki musolu alu ni ce Ala. Soro alu ni baara. Musolakalu bɛ min ye musolu ko ɲuman la na. An ye mois de mars kalo le la, musolu la karo le sera, an ye bonya de barika la la.
Jigéen ñi, waaw.
Bonya kɛbali tɛ bonya la diya lɔn dɛ. Caba Dramé.
Maa ngi nii toog.
Musolakalu sɔnna k'i na ɲama tiɲɛ la bolo.
Macha Allah, ndeysaan.
Tamaro Seydi sɔnna k'i na ɲama tiɲɛ la bolo.
Seydi Alassane.
Nene Ba sɔnna k'i na ɲama tiɲɛ la bolo. Ami Jara sɔnna, Kurani Jara sɔnna.
Ndeysaan.
Jane Jaɲi sɔnna, Domandi Jitola. Musolu ye baara le la. Faso musolu. Ami Jaɲi ye muso le di. Musolakalu ma tiɲɛ dɛ. Aa, musolu. Alu ye baara min kɛ, ne y'o bonya de barika la la. Bonya kɛbali tɛ bonya la diya lɔn. Alu salamu aleyka. Hawa Jalo sɔnna, Ndey Biri Koyita welela. Musolakalu bɛ min? Walfadjri musolu sɔnna. An nana jigile ma jaji ma tiɲɛ la bolo.
Naamu, naamu.
Musolu baara la, farafinna musolu tɔɔrɔ la, musolu welela, cɛlasigi musolu a ye bɔ. Waaw, nuyu naa leen.
Albarka.
Albarka, albarka.
Di nuyu Awa Diop Fall, di la wax jigéen ñi dañuy sargal ci weer bi.
Ndeysaan.
Moo tax ma duggee ni ma duggee.
Ndeysaan.
Dama daan ñëw ci kër gi. Macha Allah, tar nga dalal ma, di doomu Alsaan Mbay bu baax boobu, ci yar gi, ci teggin gi, waaye jàppale sa mag. Te Yàlla rek tax. Dañ lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la delloo njukkal. Waaye boo santoon Jaw wala Saaxo, ma summi la. Waaye li ma ci jaaxal rek, dama xamul nu ma lay def, ndax danga maa defal teraanga bu bëree bëri. Di nuyu jigéenu Afrique, jigéenu diaspora bi, jigéenu Sénégal ak jigéen képp kuy jigéen ci àdduna, ba samay doom, ndax ay jigéen la ma Yàlla dénk. Waaye dañ lay nuyu, Thiaba Dramé, di jël nuyoo jigéen ñi ñëpp, di ko teg sa loxo.
Dana mat de kon.
Technicien yu baax yi toog fii ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Penda Diallo Gueye, dama dugg fekk jigéen toog yor ordinateur bi di doxal émission bi, ma xam ne jigéen place am ci société bi.
Et pourtant gisoo ko ci salle bi.
Doo ko gis, waaye boo toogee ci ombre bi fële, lu mu def nga xam ne da koo teg ci yoon. Kon ñun jigéen ñi, macha Allah, jigéen ay àdduna.
Kenn du yéen.
Jigéen mooy yaay, jigéen mooy yar, jigéen moom mooy lépp ci àdduna. Moo tax bu ñu toogee ñu dégg ne dañoo rey jigéen wala dañoo toroxal jigéen wala dañoo violer jigéen, suñu xol day jeex.
Wallaay, wallaay.
Kon ñu ngi ñaan ñi fi jóge ci mettit yu mel noonu, yal na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Waaye ñi fi des, yal na leen Yàlla musal ci lu mel noonu, teg ci, tegal leen loxo ba bu ñu gisati ñaaw téef yu mel noonu ci jigéen.
Amiin waay, amiin yaa rabbal aalamiin.
Nuyu naa la, nuyu naa Sénégal, di nuyu diaspora bi, di nuyu àdduna bi yëpp, partout dans le monde, ndax Walfadjri nee naa leen dafa wër àdduna.
Yow, waaw, loolu de am na moom, mooy télévision askan wi. Baat mi amul baat la. Yow tamit doo gan ci kër gi. Doomu Sénégal la, doomu Mali la. Yàgg naa sargal jigéen ñi, ndax boo seetloo sa ñaareelu album atum 2009, jigéen ñi nga ko, moom nga ko dippee woon. Kon suñu gan a ngi noonu, Samba, nuyoo bi am na solo.
Waaw, suñu gan a ngi noonu. Avant maa ñëwaat rek, daf ci am loo xamante ne nii chaque année ma wax ko. Te ci daf maa nekk, dafa nekk loo xamante lu dëggu ci man. Xam nga bu Yàlla dogalee Thiaba Dramé mii di icône, yàgg yàgg bégal Sénégalais yi.
Man mi toog.
Di icône, yàgg bégal Sénégalais yi.
Kenn gënu Kenn gënu ko.
Liggéey ci télé ay ati at.
Wallaahi.
Muy jigéen.
Waaw.
Rawatina ak jour anniversaire am tombé 8 mars.
Ndeysaan.
Chaque jour ma lancé appel président de la République ak Marème Faye Sall. Chaque année ma lancé leen ko appel. Dafa war a bokk ci ñuy sargal.
Happy birthday to you.
Ay, yow damay jooy, damay bari kersa.
Happy birthday to you.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Happy birthday To you, Caba yow.
Ma lay dégg ndeysaan.
Bés bu dellu si dafa neex.
Barki Yàlla. Na dund de sama mag.
Caba, Caba Dramé.
Ndeysaan.
Dundal ba mu yàgg lool. Say may di baawaan, Caba.
Amiin baay, amiin yaa.
Yar gi ci yow.
Ndeysaan.
Jikko ju rafet jeeg mandu gi.
Barki Sëñ Bamba, dëgg la de.
Alaaji Seydi Lamine Ñas mi jooy te noppeeguñu. Am na ci yow confiance boo xam ne yaa ko may sa bopp.
Ak leer.
Caba Dramé, Ala k'i sɔn si jan caman ni kɛnɛya la. Ajaratu Caba, happy birthday to you, les sera joyeux anniversaire.
Ndeysaan.
Du jeex. Dimanche la woon ba tey jii.
Ndeysaan.
Dañ koy continuer ba weer bi di dee. Ndax weer bi yaay boroom.
Ndeysaan.
Happy birthday to you.
Waay, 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 waay.
Happy birthday to you.
Waay, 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 lii neex na.
Happy birthday to you, Caba yow.
Ndeysaan.
Bés bu dellu si dafa neex. Su ma xam nga su ma jàppoon li damay andi sama gâteau de.
Jërëjëf, barki Yàlla, billaay.
Yow Caba, yow Sénégal ñëpp la bëgg.
Dëgg la de.
Ñëpp la sopp. Ñëpp la jàpp.
Wallaay.
Ndax jàpp te tëw bàyyi gor a ko mën. Te nee naa la man dama la boole ci ñi nga xam ne dama leen naw.
Ndeysaan.
Ndax nit bu sa liggéey rafetee.
Ndeysaan.
Nga xam li nga bëgg, xam li nga doon, xam fi ngay teg sa tànk ak li la tax a jóg.
Ndeysaan.
Sopp la day yomb. Kon yal na la Yàlla sàmm.
Allahumma amiin.
Photo bi laa waroon Facebook tamit dafa gore yaay booy.
Yàlla bàyyi. Waaw, ñu def ci.
Facebook andil nañ ma photo, démb lañ ma andilaat photo ba. Xam nga am na 8 mars woon, fii lañ ñëwoon. Ñu teg gâteau bi, maa ngi sol vax, du ma ko faale lu mukk. Ba lay doog a ñëw plateau di bandi bandi lu ñëw plateau. Ca ba def bu zone am. Facebook andilaat nañ ma photo bi, ne ma anniversaire bi ñëw na. Jërëjëf Facebook, Facebook dafa gore, jërëjëf. Maa lay sant la gërëm. Li ma fàttali sa
Loolu neex na, loolu neex na, loolu neex na, macha Allah. Yow da nga baax.
Yéen a ma gën Yàlla xam na loolu.
yow da nga baax. Damay woo léegi sama xarit, sama doomu ndey, Ewatra.
Ewatra.
Ma ne ko jàppal Walfadjri ndax Caba ma woo te xaw ma te man dama gaaw a def gaaf, damay ragal def gaaf. Soo xoolee lu ma def te baaxul nga wax ci, mu ne ma si soxo demal, Caba sama rakk la.
Non, ku baax ngi noonu.
Kooku moom mooy doomu ndeyu Ana Gueye Pape Alé mi nga xam ne bëggul kenn tudd ko. Waaye may ñëw mu ne ma Mareetu solal borode bi nga dem seet.
Ewatra la wala Ewatra bu Magu Mimi.
Ewatra benn. Mimi. Taraware tira ma xam ni ba ma nan kuti. Damay bañ a wax ñu wax ma ne, ñu wax ma ne naa jaar commercial te ewa.
Baax, mën na la gis taseeg yow, yow yàgg na xamatuma sama animateur la àll.
Wóor na Yàlla.
Day wàcc fa mu war a wàcc.
Doomu ndeyu Manti Taraware ak Mimi Taraware.
Gis ni ki si télé, xammee nga ko.
Wóor na Yàlla.
Nga ñëw taxaw di nuyoog moom.
Oyof wàccee boppam.
C'est ça la grandeur.
Mu ne ma demal, kooku sama rakk la, kooku xam naa ko.
C'est ça la grandeur.
Kon macha Allah, yow Dramé dañ lay ñaanal gudd fan ak wér ak wér. Yal na nga eggalee sa sago.
Aïssatou Diouf laa njëkk a ànd ak moom ca ba mu amee kii yoom foofu, atelier am ca Médina. Waaw, laata muy dem fa nga xam ne moo di Gueule Tapée. Kon Eva Tra, ñu ngi lay nuyu bu baax, nuyu ma la Linguère, Mami Linguère ak Ndoye Bane.
Waaw, mu gis nga Mami Diop.
Waaw, jërëjëf.
Ak waa TFM ñëpp, macha Allah. Ndax maa ngi jéggalu nag, xam nga ñun géwël dañuy déborder, nee naa la dañuy Déema téye.
benn lañ. Kër ñëpp benn lañ.
Ba pare yow tam da ngaa baax te ñàkki ñaan rek. Xam nga la passé passé na, waaye nga jëlaat ko yi ba tax yëngalaat ma resi so mu may kii nii te man damaa bari kersa.
Non.
Bàyyi yi ngay def.
Yow weer bi yëpp yaay borom.
Tabaarkalla.
Weer bi yëpp yaay borom. Benn jigéen waru koo xëccoog yow. Ndax Yàlla moo la ko darajale. Lu tax Yàlla darajale loo ko mooy que 8 mars jigéen ñi ëpp nañu 500 000 ci dëkk bi. Te boo xoolee peut-être il se peut que benn 100 000 wala 50 000 yi ñoo ci nga ci bokkal anniversaire 8 mars bi. Kon donc Yàlla dogal 8 mars ñu ci sargal jigéen mu tombeek sa jour anniversaire. Bokk nga ci, rawatina ak boo nekkee exemplaire, nekk icône comme Caba mi. Kon loolu macha Allah, duñu tay, duñu tay, duñu tay di ko wax. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi rek nga koy fekkee chaque année muy gën di neex, incha Allah. Yaay booy Mariétou, sénégalais yi namm nañ la, ci lan nga ne?
Waaw.
Maa ngi nii rek di góorgóorlu rek, xam nga rek. Xam nga ñu ngi ci géer yu baax yi rek.
Raar nga de, da nga làkkatul yàgg ñi ñi gisuñu la.
Waaw, parce que des fois nag xam nga day jar nag bi ma fii gëj noonu.
Après Tabaski.
Après Tabaski juste. Ma def émission bu neex. Ak Prince mu baax boobu. Di xale bu yaru, xale bu màndu moom it, macha Allah. Ñu fekk kër gi comme d'habitude rek, ñu teeru ma ni ñuy teeroo buur. Ñas Kumba Abdallah, nee naa man saa yu ma duggee il faut ma bàkk ko.
Ndeysaan.
Ndax kooku dafa def ci Sénégal loo xam ne mooy voix ñi nga xam ne mënuñoo toog ci télé.
Wallaay.
Baat ñu amul baat.
Ñi amul baat te ñemewuñu jël micro. Mel ni Mariétou Cissokho nekk ci géew yu baax, ndax bu teyee nga fekk ma kër Tamaro Seydi, bu subaa nga fekk ma kër Kourani Jara, bu subaa nga fekk ma fële. Ñooñu demuñu dikkuñu, mais bu ñu amee lu leen metti fii lañ koy dégloo, bu ñu amee lu leen neex fii lañ koy dégloo.
Kenn day ñun.
Kon Niass Koumba Abdallah mi créé loolu, dañ koy ñaanal yal na suuf sedd ci kawam.
Amiin, amiin.
Yàlla taas ñu ci barkeem. Waaye taawam bu góor bi fi bàyyi te yàqul dara it.
Cheikh Niass.
Cheikh Niass ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Di ko wax ne que Ah.
am na doom, yëg nga ko?
Babacar ko dugal statut ma ne ko Babacar mënoon nga maa
Asobeza.
Yow nekk ndokkale rek yow.
Nekkante fo Cheikh Niass yow Niass Koumba Abdallah.
Cheikh Niass, ñun géwél yi ñu ngi lay ndokkale.
Jali mina
ñun géwél yaa ngi ndokkale ci wàll.
Mama ya jali kolone jali ya tiñala. Foofu laa koy yemale, Cheikh.
Macha Allah, madame Niass kontaan naa kon.
Madame Niass, yow dundal ba mu yàgg.
Ndeysaan.
Adja Nogay, dundal ba mu yàgg, say may di baawaan.
Dëgg la.
Ndax jël nga koo xam ne ñëpp bëgg nañ ko. Waaye jël nga koo xam ne nee naa ku mu mayul xaalis bu la ñaanalee sax ñaan bi nangu. Ndax ci wàllu yu la jóge, ci ki mu jógee muy Alaaji Cheikh Sidi Lamine Niass. Ñu koy jooy te noppeeguñu. Ah, wax dëgg Yàlla, man nee naa li ma gën a neex man mooy plateau yi nga xam ne boo tegee alxuraan gi di wax, sa xol day sedd, da nga naan yaa ngi ci na, yaa ngi fi ñuy jàngee, muy Makka wala muy feneen ci àdduna. Kon kooku defe naa di wax ci moom duñ ci tàyyi. Waaw, Mariétou ñëw fii, wax dëgg Yàlla, ci jamono yooyu dama fi jóge 2 jours après nag ma ñàkk sama doomu ndey ku baax, ku ma jege, ku sori ci man, ndax mbokk boo gis day am xarit.
Dëgg la.
Mu bëgg ma lool nag, sori ci man. Maa ngi nuyu waa këram ak njabootam ñëpp, ak borom këram bu baax bi ak yaayam. Mu tellement que daf ma choqué, dama ko sax feebar.
Nga fàttaliwaat tur wi.
Waaw, muy soxna Ami Diagne, yàlla na ko Yàlla xaare ci àjjana yu gën a kawe yi. Suuf sedd ci kawam, yàlla na rëcc lu mu doon def ci àdduna. Àdduna yëpp jooyle ma ko nag, ñëpp jàppale ma ci torop. Mu nekk loo xam ne balaa mu doon denc ci man metti woon na. Après nag, bi ma toogee ba war a dellusiwaat ci samay activité, moment boobu ma ne pourquoi pas Mariétou làqatu am leneen loo xam ne mu defaat ko ci carrière am, pour bu ñëwaatee nit ñi xam ne que toog, d'accord, am naa lu ma metti woon, ma toog tuuti de bàyyi ba ci kanam. Mais liggéey aussi toujours da ngay làqatu pour mun a andil nit ñi leneen loo xam ne ñu ngi koy xaar ci yow, surtout boo nekkee nitu nit ñi. Parce que nit ñi buñ la buggee nag te munoo leen fay, munoo leen jox lu ñu amul, lu ñu am géer ñi la, lu ñu sol géer ñi la, lu ñu takk géer ñi la, waaye lu ñuy lekk, lu ñuy naan, koo xam ne xaalisu géwal moo la ngénte. Kooku nag wax dëgg Yàlla defe naa lu la géer ñi jox war nga cee sant sa borom.
Dëgg la.
Kon ñun bu ñu ñëwaatee ci lu mel noonu, ñooñu di ñu seetaan wala ñu ñuy bëgg, war nañu def ci ñoom loo xam ne buñ ñu gisee seen xel dina dal. Ba ci barki démb maa ngi seeti sama yaay ju baax jooju di Adja Nene Ba, madame Kane. Kooku baayam dafa bokk ci ñi andi sama maam fii ci Sénégal, muy Ablaye Ba, premier député noir ba ci ki nga xam ne Bakel Saara Demba, foofu la sama yaay juddoo. Ak waa kër Demba Diallo yi, muy Ndey Biri ak rakkam yi, Awa Diallo ak rakkam yi. Kon ñun dañ naan Sénégal waruñ erreur ku mu dul dal amul, mais war nañu fexe ba suñuy ñëwaat li ñuy andi bu mu am erreur. Loolu moo tax Mariétou xawoon lëlu tuuti ak xarit yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, journaliste bu mag boobu Kourani Jara.
Kourani Jara.
Sa mag, sa xarit.
Rakku Dawda Jara.
Ah, mu ngi noonu. Kon yow mu ngi noonu. Muy wax nag taay ñu toogee du ñu jóg su ma tuddee Walfadjri te du fi wax lu baax. Ndax day fàttali jaar-jaaram fii ci kër gi. Te macha Allah, def naa am na ñoo xam ne ci Sénégal daal bëgguñu sax ñu tudd leen. Mais ñu mel noonu bu ñuy ànd ak yow, war nga fexe ba sooy génn toujours. Nee naa Mariétou mi ngi jàng ba léegi. Man damay jàng, munu egguma fenn fu gaa yi egg, mais bëgg naa su ma ñëwee ñu ne ma: "Ah Mariétou, li nga def de tegaat nga beneen pas."
Bien que doomu ndaanaan la, bien que sëtu ndaanaan la, maa ngi wax ne que mu dippee groupe am du kenn ku dul maamam Fat Sakho. Ku ne déggoon turam si les quatre femmes dans le vent, ak suñu père Ouza Diallo, yàgg taxaw fa nga xam ne mooy Théâtre national Daniel Sorano.
Ndiaye.
Ah, ak Fat Samba ak ñooy fa Ndiaye Samba.
Ci loolu laa bëggoon ñëw léegi laaj ko yaay boy, parce que bu ñu xoolee say way lu ci bëri wayu bambara lay doon. Est-ce que comme par exemple ñi nga xamante ni tey dégguñu bambara, tey ñoom mën nañoo xam en général way yi ngay way ci lan nga koy teg, ci thème nga koy way wala ci juddu ngay way en général wala lan? Parce que dañuy dégg way yi rek comme air bi nga fi mujjee yëkkati sànq.
Bi ma Fi mujjee yëkkati sànq, musoo mooy jigéen. Dama ne jigéen ñi bàkk naa leen ndax jigéen ñi liggéey ngeen. Partout dans le monde boo demee jigéen nga fay fekk. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy jur, jigéen mooy sàmm, waaye ku fi baax tey jigéen mooy sa yaay.
Dëgg la.
Waaye bu doon dañoo yem ci loolu rek. Waaye tey jii bureau boo dem wala société boo dem di nga fekk jigéen, bu benn góor toogee ñaari jigéen a ngi toog.
Exclure ñu benn secteur d'activité, tabarkalla.
Activité yoo xam ne bu fa nit taxawee am fa ndam rek. Boo demee fekk am na jigéen bu taxaw. Kon loolu defe naa delloo leen jukkal yemul rek ci mois de mars wala 8 mars, mais ñoom àdduna ba mu wër. At bi yëpp jigéen yee ko moom. Loolu laa wax sànq ci woy bi ma duggee. Mais woy yi may woy noonu laa wax, ma ne Mariétou mën na làkk ni olof parce que fii laa juddoo yaroo fi nag, sénégalais laa. Mais woy ci olof carrément comme ni ko gars yi di defee, daf ma yombul.
Et pourtant da ngaa dégg olof nag.
Wallaay daf ma jaaxal.
Ak olof bu neex lay làkk teg.
Moo ak a dégg olof.
Yaa gën a seet la Jibi Dramé olof.
Dégg ah, dinaa la boole Jibi.
Yaa gën a seet la, sama xarit la, moo gën a seet loo nga Jibi tuko bi danaan la gisu nga caba.
Eh, Jibi dégg na, non, Jibi dégg na, Jibi dégg na.
Groupe Jalikunda ñoom laa invité woon vendredi.
Waaw, mu neex, mu neex trop nag, macha Allah. Billaay, billaay, macha Allah, yow kenn gënu leen, kenn gënu leen, macha Allah. Mu nekk loo xam ne Mariétou di woy ci olof yombul. Des fois Babulaay Yombul parce que accent yi mooy des.
yombul. Yow mii ak ni ngay làkkee nii.
Wallaay ni nga koy làkkee yombul. Boo duggee si yow da ngay paniqué de. Bu ñu tëggee affaire yi ba affaire yi riir noonu, bu ñu ma nee woyal, Babulaay dama ko naan tegal ceinture bi. Bu tegee ceinture bi, bu ma kiyee mu ne ma ah mag kenn du dóor sa mag, waaye kaay ma wax la.
Gis nga maman Seydi mii.
Ah.
Xam nga
waaw, maman Seydi, maman Seydi léegi Mu ngi dégg.
mi ngi tàmbalee dégg. Gis naa si way wi mu ñambaas si.
Olof.
Bul ma miin.
Ba fàtte ma.
Bul ma miin ba fàtte ma.
Kon mu ñaaw.
Kon mi ngi noonu, non, daf koo ragal, mën na ko caba. Sama yaay ji mën na ko de. Olof bi set wicc, olof dara takku.
Yombul de.
Yow mi.
Oh d'accord, yombul. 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 Mais peut-être am na ci ñoo xamante ne comme Babou Laye Sissoko ñu ko xam Babou Laye Sissoko dafa dégg wolof.
Dégg.
Babou Laye dégg na.
Yow déjà bu dee pare nga, bu dee pare nga pour way benn affaire tey, thème beeg texte bi, am na ñoo xamante ne boo ci arrangé ak ñoom tey, mën nañ la jox tey olof yi nga capturer ko, parce que ñun tey comme ni ñu nekkee olof tey nii tey di fexe dem école di jàng anglais genre, ah, ba di ci mën a wax tuuti, di jàng français genre, oui, I speak English.
Ah, very well, ah.
Very well, very well.
Daanaan nga ko.
Kon boog yow moom dañ la naan very nice.
Ah, gis nga.
You're welcome.
Bi ma demee Irlande, bi ma demee Irlande moom jàng naa fa boobu very very nice.
Very very nice.
Ñuy tàccu ma naan lan la, ñu ne ma, ma ne wax leen mbaa yàqu ma, ñu ne ma nee nañu nice nañu, ma ne ko kon boog baax na. Waaye xam nga woy ci olof ak làkk olof ça fait deux.
Dëgg la.
Waaw, nga ñambaas ko si.
Waaw, des fois ma ñambaas. Am na woy ma fi woyoon Sabel Touré. Naan ko macha Allah, gànjool gànjool bi. Am na daal nu ma ko jaxase daal.
Si ban album la, Mini Yamba bi?
Mi ngi ci album, mi ngi ci album Mini Yamba bi. Waaw, Sabel ñëw na. Mariétou ñëw na di la woyal.
Xam nga xamee ne war naa mën a way olof. Xam nga tey moom tey xam naa ndaanaan yu ci bëri ci côté Sorano ak ñooñu noonu. Xam naa ndaanaan yu bokk noonu te pourtant ñooñu bu ñu ñëwee ci galayaabe bi, moom bu ñëwee day ñëw ak tradition, mais su ko neexoon da leen ciy fekk si. Ndax moom tey boo ko wayloo Samba Mbayaan Diouf mën na ko. Mën na yëkkati air boobu ak leneen ak leneen.
Dina metti de boo mu waxee Samba Mbayaan de sori woo laa lay sori woo.
Waaw, sori woo la.
Waaw,
ñun doon wax Njuufee.
Ñun sori woo Samba Mbayaan ci ñun bambara mooy sori woo.
Sori woo.
Waaw, mais yombul. Yombul de. Woy naa, def naa fi daal ay mbalax yoo xam ne daal di ngeen ko gis. Mbalaxu bambara la tudd.
Mbalaxu bambara loolu war naa neex.
pur et dur Pur et dur bi. Su ma ko bëggee déglu ma man daf Dama ko bëgg parce que da ngay am xarit yoo xam ne dañ la naan li ngay woy daf ñu neex mais dégguñu ko.
mbalaxu bambara kat day neex. Wallaay.
Bëgg nañu nga woyal ñu ci olof. Mais du yomb. Jaxas jëm naa jaxase daal.
Mais et puis c'est pas parce que sax yow boo defee musique nii làkkoo olof, musicalement parlant, kii toog bu déggul kàllaama yi nga wax.
Waaw.
Loolu li ngay wax neex na parce que da nga ko si yoon.
Dina ko
Même bu déggulee li nga wax de. Léegi nag rawatina moom mu gën ko bëgg dégg, day bëgg nga ñambaas ko si.
Mu ñambaas
boo waxee bambara tuuti après ñambaas si olof.
Laay kii dee naa la bu defee loolu def wolof daf fay toj. Ndax moom dèjà macha Allah sama yaay ji dafa fas yéene mën a sañse.
Dafa jonge.
Gis nga bu taxawee ci kaw seen ba téye micro bi ñaari baaraam yi nii ba élance dox ñaari pas ñett wala ba def nii.
Nel kaar.
Ah non, dama ko yàgg seetaan nag.
Tabarakallah.
Dama ko yàgg seetaan.
Théâtre national Daniel Sorano ku ne xam ne yàgg na ko woote anniversaire.
Xam ngeen ne xam ngeen ne ndaanaan yi lu ñuy sañse Mariétou eggu foofu de.
Chaque année mu def anniversaire huit
Man damay jéem rek.
Yow suba Wuy ma, yow suba gi nii rek gis nga ni nga
Yóbbu luñ la dara.
Nii de.
def. Yow boo ñëwee ngoon gi foo jëm?
Ay waay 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 waay, Caba, bàyyi ma, gis naa ni nga def.
Man mii.
Yow rek Dramé Kandji Socé. Ah, baax na daal.
Yére bu yàgg.
Nee naa gars yi mbalax bi moom yombul, waaye comme nee nga ma naa ko def.
Waaw.
Ah, dinaa jéem.
Waaw, jéem.
Defoon naa fi mbalax gaa moom, mais ah, dama tëgg rythme bi muy mbalax.
Mbalax.
Ma woy ko am bambara.
Woy ko am
ak saraxule mi ngi fii. Am na boo xam ne maa ngi ciy woy caane, maa ngi ciy woo Daba Sey sax mu def ci lu neex. Mais am na bu ma woy madame Diallo Tamaro Seydi, boobu tamit mi ngi fii. Boobu tamit mbalax la. Am na yeneen yu ci nekk yoo xam ne même woy Woy naa jigéen ñi, mu ngi noonu nag ak yooyu.
Est-ce que boobu la ñuy tàggatoo après?
Même am na daal yu bëri fi, mais man dama naan ba
Fii de wàcc na mbalaxu Man loolu laay xam.
Dafa neex.
Dama naan Mareetu bu nommee mbalax dem toog seeti ki nga xam ne man kooku sama artiste xol la. Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Waaw.
Super Étoile.
Wala Fatou Guewel Diouf.
Wala Guewel Diouf.
Wala Viviane.
Sopp Ndour wala Jolof.
Wala nga woo ki nga xam ne mooy Alsane Mbaye.
Alsane Mbaye.
Wala nga woo Daba Sey.
Wala nga ah Daba Sey ndaanaan.
Da ngay déglu mbalax ba sa xol sedd. Kon ñun comme musique mandeng moom la ñu nit ñi xamee. Tamit des fois nga tekki étiquette bi nekk ci yow. Tamit day tax nga fàtte li la fal.
Dëgg la.
Parce que tamit ñi ñu dàq woy mbalax ñoo fi nekk.
Man gis naa boo xewlee danga leen di woo.
Waaw, parce que tamit boo bëggee déglu mbalax dem déglu ñooñu, da ngay am lu neex. Wala Waly Seck, xam nga gars yi ñu ngi tëgg lu neex. Mais ñun bu ñu ñëwee ne dañuy def mbalax, li ma ci jaaxal dootul nekk bambara, dootul nekk mbalax, léegi dañuy génn suñu gaam te duñu am gaam bële.
Ah, da ngeen di bañ ñu mer, ah yéen da ngeen am na ñoo xam ne
Non, du question parce du question sax ñu mere ñu, mais dañ dul am gaam bële ñële am. Kaay ma wax la yow, ñële bu ñu laalee.
Ñambaas bi yow dafa neex de.
Tu penses?
Gars yi ñambaas dafa neex.
Ah, kon jeex na. Waa Sénégal yéen a ngi may déglu.
Et puis da ngay amaat plus, da ngay amaat plus parce que xam nga la moo tax. Dégguñu loolu yow da ngay làkk. Nga jékki-jékki làkk sa bambara, jékki-jékki làkk sa soose wala sa
Waykatu mbalax yi, waykatu mbalax yi dañuy laal bambara.
Waaw.
Pape Diouf woyu fi woon benn woy, xaw ma naan la, xaw ma naan sukkono mënu tulul.
Waaw, gars yi kay.
No mara sukkono bari.
Waaw.
Ibe kasi.
Waaw, bëri na fi.
Dugalu ko ci bambara. Amaat na keneen.
Même Kumba Gawlo ñoom ñëpp.
Waaw.
Mais du waaw, mais dañ koy ci ñambaas ak génnaat.
Mais dañuy dem fee
Caf, merci. Yow loolu lañ bëgg nag.
Ah, loolu
En attendant dee ko ci cof rek génnaat.
En attendant.
Sénégal Sénégal fii lañ ma ko dooleelee de, fii ci kër
En attendant les événements. Ay de ñoo la buux loolu.
Mën nga ko.
Waaw, ñoo la buux loolu.
Mais Samba, ñu dañoo seet ne Mariétou Cissokho da daan amal anniversaire at bu jot.
Waaw.
Waaw, bi yoon ñu gis ne dafa mel ni ndax li la tax li nga waxoon Samba sànq ne kenn sa mbokk yi, parce que mbokk boo gis am na xarit.
Waaw.
Dafa wàññeeku ba tax loolu tam fës feeñu ci da ci feeñ gore. Gore am kóllëre.
Waaw, mais doomu
sa jege ñaale am ko wàññeeku nga ne naa toog xaar. Ndax loolu itam moom moo tax wala da nga bëgg di ko tëbal?
Non, bon, loolu am na moom bi muy am fekk na dama tëgg sama soirée yàggu rek bi ma génnee sama clip bu mujj bi, loolu am, mais comme chaque année boobu.
Mooy la
Waaw, moom mooy njukkal leen jigéen ñi.
Ah, njukkal leen jigéen bi nga def ànd ak Daba Sey.
Ak Daba Sey, parce que dama ci woy caane sama xarit ñëw dugg sa seeti sama géer, mu teral ma, ma sol génn dem di ko woon doomu aadama yi. Moom laa def parce que nag ku sa géer, non, du pib sax, wax dëgg Yàlla. Waaw, du pib de, wax dëgg Yàlla billaay man nag.
Non, moom am na pib ba pare sax, waaye gis naa ko ci clip bi tam.
Ci clip bi waaw, damaa ñëw wàcc sama oto dugg ci foofu di ko nuyu rek, mu ne ma jëlal nga sol.
Yaa wax lii.
Waaw, ma jël sol rek way génn. Noonu de laa ko doxalee. Waaye nag des fois nag xam nga rek moom gars yi journaliste yi dañuy def ne pib la, waaye du pib de. Fi waxee.
Loolu quoi.
Ah, ba dañ ko bañ a teg.
Ah non, pourtant nag mu ngi jàll. Du pib, du pib, mais xam nga kooku dafa baax ci man chaque événement. Maa ngi toll ci huitième audition ci Sorano. Mais ba ci clip sax depuis woyaguma ko. Su ma ñëwee ne ko dama bëgg a am lii, wala ma ñëw ne ko ñaata, bu ma àndee sama tissu teg, wala ma ñëw ne ko lii rafet na, bu xale yi duggee def facture ak yooyu. Am na sax benn terme ba comme ni nga wax sànq waxu géwal, ñun géwal yi jànguñu. Su ma ñëwee ne ko man de lii duma ko fay, ñu ne ma xaaral ba borom kër gi ñëw. Su ma gone mu jël big bi mu ne nii, ma ne ko wéy ñëw leen caane gracier na ma.
Gracier.
Xam nga gracier moom dégguñu ko woon foofu noonu, fële lañ koy déggee.
Mais nag artiste dañu war di jàppale ak yooyu aussi, ah dañu
Pour te dire, xam nga ñu mel noonu buñ lay teral, wax dëgg Yàlla waroo war nga leen delloo njukkal. Ku ci mel ni tey jii nga ñëw ci kër gi, Cheikh Niass mi ngi def lu baax. Léegi bàkk naa ko man, xam naa Waaw, bëgg naa mu woo ma parce que comme toog naa fii Toog naa fii, ma ne ko Cheikh bi ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
bëgg mu woo la teral. Cheikh de tam mu ne wadd romb fii léegi jékki-jékki.
Ma ne ko comme Caba ak Maada ba jóge nañu màkk, man tamit bëgg naa dem, mais xëy na Yàlla dogalu ko. Waaye Cheikh Niass, dénk naa la ko, teg naa ko sa biir loxo.
Da ngaa bëgg mu fekkee Gannaaw borom bi.
Waaw, gannaaw borom bi. Defe Xam naa ne que fi sa papa
Yaa ko wax noonu.
Ma rek daal bëgg naa la, waaw.
Confiance bi mu amoon ci yow.
Cheikh.
Yaa ngi koy doxal ba léegi, Niass Koumba Abdallah te loolu nag du dara ci yow.
Moo borom baax la. Cheikh borom baax la.
Ah, kooku moom mooy avocat bu mag bi.
Ndeysaan.
Maître.
Maître la de.
Waaw, man gis naa.
Man de miin naa ko depuis jamonoy CNP laa ko miin, Cheikh.
Daal. Waaw, Sénégal, gannaaw Caba daf ma laaj nag léegi man soirée bi chaque 2 ans.
Lu xew ba nga bëgg a def chaque
Waaw, loolu commencé naa ko depuis 6 ans. Parce que sénégalais yi aussi, xam nga, di leen woo toujours ñu lay wuyu si.
Teg les événement yi.
Événement yi bu tegloo.
Dafa gore ndeysaan li muy calculer.
Te ku ci nekk da lay bëgg a Bañ laa tànqamlu, dañ lay teral ci seen jom ak fulla ba pare boole seen délégation ñoo toog seetaan la.
Bu teral.
Bu dee chaque 6 mois soirée, pour nga préparer ko, Caba, il faut nga jël 6 mois ferme.
Parce que spectacle la.
Yombul te sponsor amatul, ñun amuñu maison de production.
Loolu def ba génn si nag kon.
Non, géer ñi.
Avec les moyens de bord, géer ñi rek.
Ñooy jënd billet yi, après ngeen jox ko
Ñooy jënd billet yi, ñooy joxe solo yi, ñooy joxe dàll yi, ñooy joxe urus yi, ñooy joxe lépp.
Fayal la saal ku nekk
Musiciens yi.
Musiciens yi, boo paree liñ lay jox nga jox leen ci.
Salle bi.
Salle bi kenn demul ñu des.
Oh, droit d'auteur yeeg yooyu.
Droit d'auteur sax léegi da nga koy dégg.
Ndeysaan.
Ndax bu dee télé yeex rajo yi teguñu musique yi niñ ko war a tegee, droit d'auteur du bëri.
Wala ñuy bind signé.
Du waaw. Léegi nag xam nga yooyu yëpp boo ko ci boolee Di ci fayeeku ba pare nag, ñi nga xam ne say yaay ak say tàntax mag ñooñu nga xam ne war nga dem fekk leen, sukk seen kanam, jox leen loxo, teg dara ci seen loxo, njugu guro ñu ñaanal la, boo ko ci calculer soirée yi day metti.
Ñoo ci fayeeku. Dëgg la.
Kon chaque 2 ans la ko Mareetu di def. Daaw def naa ko, ren bi ma bàyyi, 2021 incha Allah ci Mais nag après
Incha Allah, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Moo nar a nekk neuvième bi wala?
Non, moo nar a nekk neuvième.
Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah.
Yàlla ci bakkan yóbbu ak jàmm.
Miin waaye.
Incha Allah.
Waaw, fekk kër gi gën a tax waa kër gi yëpp mën la cee gunge, incha Allah.
Ah yii waa kër gi moom ci la ñu dëkk. Man Cheikh, man daal maa ngi nii, dénkaat naa la sama bopp.
Billaay Cheikh, dénkaat Cheikh, dénkaat nañ la suñu bopp.
Gannaaw borom bi subhanahu Ah, yaa wax lii.
Yaay booy, ñu bàyyi la
Gannaaw Yàlla. Wuy ma ñaar.
Nga tàggatoo waale Caba.
Caba.
Waa kon mi ngi jeex nii.
Waaw, billaay mi ngi nii.
Yow émission bi commencé gu sax.
Yow yaay tàggatoo. Ma tàggatoo, bàyyi ko moom mu jeexal.
Billaay mi ngi doon. Bàyyi ko, ñu bàyyi ko mu yëkkati dara.
Waaw, dina metti ndax il faut ma waxaat.
Ah, téléspectateurs yi seetaan ñëpp, Sénéfiction ñi ma àndoon ak tournage, Sénéfiction ñi ma àndoon ak tournage, am ñu ma àndoon ak tournage. Sali mënu ma leen tudd, non.
Ma yaakaar da ngay indi benn baat tubaab Mu ne.
Tubaab ca yow mënoo bàyyi samay tubaab.
Man damaa bëgg baat tubaab, tubaabu ngéwal laa bëgg.
Man je parle français quand me veut, où me veut. Xanaa wàcc.
Laajoo Pa Xarim Samba xanaa.
Je parle français quand me veut, où me veut. Sénéfiction mënu maa tudd ñëpp ñi ma nekkoon tournage. Ah Ndiaye ki ne Serigne Saliou Juma, yéen ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf.
Baylo sama mag, joxal ma ko cadeau anniversaire am bu mu yàgg dara.
Ak Yarba Fall.
Ci kattanu Yàlla ak Yarba Fall. Non, loolu moom day sedd le temps ma koo jëli fële di ko andi, day sedd.
Wax ma cadeau bi.
Wala boo programmé guddi gi rek, boo am nga oto taal sa oto woo ma ñu dem ci Yarba Fall. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ngéwél daal neex na.
Maa la ko wax de, c'est le central.
Mbokk yi, kon lii moo nekk lu ñu indiroo ñu mën a seen programme yor yoru alal ba tey jii. Pàcc bu mujj bi, ñaareel li mooy del teew Samba Jaxate dala munte suñu frère bu baax bi lee moom la ñu amoon mbégte ak bànneex ànd ci ak moom, waaye ñu amoon mbégte itam ak bànneex bu yaatu daloon ci ndaanaan lu mag a mag loo xam ne dëgg Yàlla kenn dootu ko présenté ci scène musicale sénégalaise bi. Ndaanaan lu mag la wala sax scène musicale africaine bi. Yàgg na voyage itam, dal di représenter le Sénégal dignement, représenter itam Mali dignement, bëgg yóbbu culture mandeng itam ak musique mandeng fu sore sori, njiital groupe FS ki tuddee.